Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qat lam yura walan yura fi chiyami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana alhuda bada. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ju sax dàkk, jàmm àdduna ak jàmm alaxira. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal kilifa diine yépp ci àdduna bi, Yàlla sot leen jàmm te may leen wér. Di ñaan waaye dawlu yi nga xam ni ci biir suuf, sunu borom yërëm leen te jéggal leen seeni rëcc-rëcc yoo xam ne ñoo ko tey ak yoo xam ne tey ñu ko woon. Ñu nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaw suuf, sunu borom gën a guddal sunu fan te may ñu wér, waaye saa su nekk rek mu ñuy jéggal sunuy rëcc-rëcc. Waaye nag di ko santaat bu baax moom sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi dogal ñu mën a toog di fàttalante sunu diggante. Waaye mu mel ni tey dañoo dikk di waxtaanaat sunu diggante rek, ndax polémique yi nga xam ne jaar na fi bari na, am na si yoo xam ne it déggoon nañ ko di ko fi déggati, ndax kenn ku nekk yaa ngi wax, kii ngi wax di yeete, di sensibiliser ngir ñu xoolaat suñuy jikko. Ñeneen tamit gisee neneen. Kon mel ni kon wute moom daa mës a nekk ci ko suuf rek. Kon aji xam ji dëgg dëgg di Yàlla suñu borom rek moo xam li baax, waaye moo xam li bon. Lu baax ak lu bon nag mu xamal ko ki nga xam ne mooy ngën ñi def sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu wax ñi wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Indi nañu ab yonent, gëm nañ ko. Suñu borom ne yonent bi ma yabal ci yéen it lépp loo xam ni wax na leen ko muy ndigal ci man la bawoo, neen ko jëfe, ndax jëfe ngeen koy jëfe kat man ngeen ko jëfal te yéen lay jëriñ. Ñàkk jëfe gi seen yéen lay lor, yéen doomu aadama. Kon message boobu ñun ñoo ko moom. Kon lu ñu tere it daanaka dañ koy baax. Yonent boobu nag moo dikk ne lii baax na, lii baaxut. Diggante yi nag am na yoo xam ne dafa lënt, waaye ne yi nga xam ne nee na baax na ba ñëpp dëppoo ne lii moom baax na, loolu ku taxaw ne baaxut daa feex nii rek, sa ngëm-ngëm daa des, ndax des na la woowe sax kaafir, muy yéeféer, ndax al kaafir huwa man ankara shay'an mimma yajibu imaani bi, loo xam ne gëm ko obligation la, képp ko ko weddi rek daanaka yéeféer nga, donte benn ay Alxuraan nga weddi sax, kooku ku ko weddi yéeféer la. Kon li ñu war a gëm yëpp daanaka dañ koy gëm. Mu am xew-xew yoo xam ni dafay am ci kaw suuf. Yéen saa sam na xamal nañ saa boo xam ne rek gis nañ ay mbir yu de am ci kaw suuf, duñ def leen du dellu ci li nga xam ni mooy lislaam, xool la la ca wax, lan mooy àtte ba. Léegi nag ci kaw suuf nag dafa am ñoo xam ne dañoo xam gëstu diine ak ñoo xam ni gëstuwuñu diine, donte nag gëstu nañ yeneen xam-xam yoo xam ni xam-xam àdduna la, yoo xam ne dañ leen jariñ, mi ngi leen jox alal, mi ngi leen jox xaalis, ñu ci faj seen aajo, waaye bu ñu faatoo rek fàtte nañ lépp, ndax xam-xam boobu dafa am limite. Xam-xam diine di xam-xam boo xam ne sans frontière la, ndax mooy jëriñ jaam bi ci kaw muy ci kaw suuf, Di ko jariñ ci biir suuf, di ko jariñ bu keroog bu génnee biir suuf daanaka suñu borom, waaye nag moo koy taabal àjjana, muy xam-xam diine. Kon nag yi xew jamono yëpp nag dañ koy dellu ci diine jooju kon, te mooy yi nga xam ni dañ koy gis jëm ci wàllu homosexualité yi ngeen dégg, mbiru borom ñaari tur yooyu, ittifaqan kenn ku ne xam ne dafa araam, ak religion boo mën a bokk nag, seede Yàlla, ak religion boo mën a bokk xam nga ni lu araam la. Même téere fi jiitu woon sax dàq nañ ko. Sunu mbokk yi bu ñuy bokk réew mit ñu yor bible bi tamit, seen bible tamit da ko dàq. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy def, na nga xam ne yaa ngi ci alkande. Sunu borom dala dàq ci yërmandeem ku koy def. Ndax yéen saa sa moo ne sax ate bay ate ba képp ku ngeen gis ñu di ko def, ñaar ñu koy def, na ngeen rey fa'il bi, na ngeen rey ki nga xam ne mooy maf'ul bihi bi, ki nga xam ne mooy jàppe boppam mooy góor ak ki nga xam ne mooy jàppe boppam mooy jigéen. Yéen saa sa ne ñoom ñaar ñëpp nañ leen a rey, ndax ñoom naan ñëpp ay mal'unaan lañ, ñuy sunu borom rëbb lañ. Léegi nag kon foofu mu leer na. Léegi nag koo xam ne nag daf leen di jàppale, am na la si islam wax, kon xam nañ jëf jamono dafa bon, kon kuy jàppale lu bon it loolu tamit mënta rafet. Wala taawanu ala al ismi wal udwan la Yàlla wax. Lépp loo xam ne lu bon la, bu leen ci jàppalante, Yàlla ko wax. Lu bon kenn du ci jàppalante. Lépp luy waral noonoo diggante nit ki wala diggante nit ki ak boroomam, loolu kenn du ci jàppalante. Jàppale nag daanaka du caagin yaa jël sa alal di ko ci def, waaye ki nga jàpp mën na jël alalam di la jox nga di ko jàppale. Ni ki nga xam ne dafa jël ab bon ci këram mu di ko liggéeyam di ko fay, waaw, kon nag xaalis la ko jox ngir mu jàppale ko di ko fay. Léegi nag nit ñi moom ñu ko war a rek, donc nit ki moom moo ko mënoo ko àtte, li fekk xamoo li ci xolam wala xamoo ko dëgg-dëgg. Waaye ne yaa des faits, am na yoo xam nag moom xippi gis la. Waaw, ku nekk rek mën nga ko gis ak say bët buñ ko fësalee. Waaye bu ñuy sukkandikoo ci fait yi nga xam ni dafa am takraar, répétition, di amaat di amaat ci même sujet bi, boobaa daf xel day daal tey. Kon yow mii nga xam ne yaa ngi def ñaawteef googu di wuyoo jullit, dama nga gës la mooy jullit ba noppi, dama nga xool alalu àdduna ndax mën naa jëriñ doomu aadama ëllëg. Ndax am na ñoo xam ne ñoo la ëppoon alal fop, ñoo fi ëppoon alal, te tey jii nii jaruñ leen dara. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo fi gënoon ëppoon pouvoir, def loo leen sopp, loo leen neex ci kaw suuf. Tey jii su mel ni Firawna, anamu tey alku na. Kon lu fi waa di jaay te àdduna tax, lépp day mujj doon neen, doo ci am ndam. Te ku nekk ak bàmmeelam, te sa bàmmeel doo fekk lu dul say jëf kese képp. Léegi nag jeunes yi na ngeen xam ne nag yéen a topp ci gannaaw doomu aadama di ko roy. Yéen saa sam waxoon na ni kat almara maa man ahabba, ki nga sopp moom rek yéen a yam, daanaka yéen a ànd. Waxoon ne man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum, ay nit kuy kilip kuy képp kuy jéem nduroog moom yéen a yam. Suñu borom nag daf ñoo tànnloo, kon nag mooy walakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir. Ah, képp ko xam ne yaakaar nga yërmande suñu borom, yaakaar nga texeem gi, yaakaar nga tàbbi àjjana, ah kon fekk yaa ngi wut référence, kon nag boo choisir na nga choisir ki nga xam ne mooy ngir ñu des sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikko, ndax kooku kat suñu borom moo ko yaral boppam.
Ahsana ta'dib nag, teggin yëpp sunu borom moo ko defal ci, moo ko def ci moom. Lan moo ko jar ci kaw suuf? Lan moo fi jar lii? Bokk na ci màndarga rëy ñu di la wax dëgg nga am loo cay teg. Àdduna du neex ba mu naqari muus ba caaxaan nekk ci kaw dëgg. Parce que suñ doxoon alxaqu saabitu wa amal baatilu wa in ala fa zaaxiqu wa saafilu. Dëgg moom yàgg-yàgg kaw lay féete, waaye nag lu du dëgg moom lu mu yàgg-yàgg it ci suuf lay féete rek. Waaw, te ku yeew xippuwul say bët yeewu nag, ah, àllaaxira ku ñu fa tàbbi, ku ñu tàbbi ci biir bàmmeel da nga yeewu, da nga yeewu te doota nelaw, waaye nag da nga rëccu. Kon nag ku nekk tëddaat xoolaat boppam. Donte nit ki na nga ko sopp, dina jàng boo ko sopp na nga ko sopp te Yàlla tax, boo koy bañ na nga ko bañ te Yàlla tax, boo koy sib wala nga koy bëgg wala ngay kontaan ci moom wala nga koy mere, na nga ko def te Yàlla moo tax. Du ma sopp nit parce que dafa am alal, du ma ko sopp parce que dafa mën a solo, du ma ko sopp parce que dafa taaru, du ma ko sopp parce que dafa am matériel, du ma ko sopp parce que ni parce que nag déedéet. En plus tamit du ma ko bañ parce que lii ak lii déedéet. Jikko ji nag moom bu ñaawee wuteeg lislaam nag dees na ko bañ, waaye nag bu jikko ji rafetee lépp lislaam nag day jar a topp. Ki ngay topp na saa boo xam ne mi ngi def yoo xam ne it ay erreur la it, ah, dana jaar tamit ngeen wax ko ne ko ay erreur la, wala bu ñu koy wax bu ñu koy gàgganti di ko wax dëgg it ngeen xam ne mooy dëgg it ngeen jàppale ko ci, ngeen jàppale ko ci. Léegi nag bu ëlbatikoo nag dëgg bëgg a def contre islam nag, amul leen lu ngeen def lu du ànd ceeg moom. Ah, alxaqu saabit, dëgg moom lu samp la te dara ko déjati. Kon nag yëpp jëmm xoolaat boppam fépp foo mënta nekk ci kaw suuf, surtout ñi nga xam ne ay tuut tàngeen di nekk ci bunt àdduna di tël tël di dem rek, ay ku ñu ci yor sa biir bàmmeel di nga xam. Ñetti diine yi nekk ci kaw suuf nag ñoom, wala ñuy xeexee lislaam, ñoom ñi ngi seen waar, ñoo ngi leen jaajëf, ñoo ngi seen ginnaaw, ñun tamit ñoo ngi bay sunu waar ci beneen côté, te lépp di benn xeex bi ak sunu méthode ak sunu manière. Nga nii sensibiliser moom daanaka ñëpp lañ koy wax, ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw, islam moo ñu ñor, te ku islam ñor nag bu doomu aadama yàq loolu, donte borom alal bu dul jeex la, yoroo dërëm moom la tax jaay sa ngor. Kon ñoo ngi jégalu, bu neexee sunu borom dees na dikkaat yi gën a indiwaat ay yaatal bi jaahi sidi salaati alayhi xayri salawaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.